Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi. Ñu wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi tàmbali suñu nuyoo ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, xalifa général des mourides, di ñaan suñ boroom guddal aw fanam lool, defal ko wér bu baax, ba mottali mboolem ay naalam ñi bëgg a liggéeyal maamam Serigne Touba te ñu ànd ko ak moom. Di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke Ismaïl, xalifa bam borom Saam, suñ borom àggalal ko ay naalam, guddal aw fanam, defal ko ak wér, te lépp lu mu bëgg a liggéeyal borom Saam mu liggéey ko te ñu ànd ko ak moom. Di nuyu bu baax Cheikh Mouhamadul Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada, di suñu waajur, di jàmbaari islam, di ñaan ci barke Borom Touba naal yi muy naal yàlla na ko ci maamam jàppale ak waajuram ba mu def lu kawe njort ci liggéeyal suñ borom, ci liggéeyal Serigne Touba bii nga xam ne su mën a ko ci fépp. Di wax ne rek Serigne Cheikh nee na jataay bii moo ko bëggoon a teeweel boppam ngir tolluwaay bu mu am ci moom, waaye bu yebalee ay rakam, Serigne Mamor bi topp ci moom jiite ko ak doomam yi ne ci dëkk bi, ñu mën ñu jëm ko fee wuutu. Di wax mbégteem bu baax, ndax dafa amul lu may fii, ndax Yàlla dogal na dundam gépp tàmbalee ci waajuram Serigne Ismaïla fii la ko def. Moom Mbàkke rek moo ko yóbbu Mbàkke, waaye lépp ma ngi fi. Kon lépp lu fi waaye di def ci dëkk bi moom nga ko defal te moo ko waroon a def ak njabootu borom Saam gépp. Sëriñ Mamor, njabootu borom Saam nee nañu mën nañu laa fay, yàlla na Yàlla fayal ñu la, ndax barab bii ki ko fi def bi mu koy def waxutoon lu fi def, waaye bi mu àggee nag ba mu dugg see loxo xel yëpp dal na ci, ndax xam nañu la, jaxasoo nañu ak yow, dégg nañu la, xam nañu sa bëgg lu baax. Kon sa barab a ngi nii di barabu sa maam Cheikh Mouhamad Diarra, di barab boo xam ne nag mi ngi ko sanc ci ndigalu Serigne Touba, te ñaar rek la waxoon ne moo tax mu sanc ko: jaamu Yàlla ak liggéey. Jaamu Yàlla nag ak liggéey lu ci ne ci xam-xam rek la mën a tegu. Kon yow boo dikkee jaar ca sa yoonu waajur wa, yokk ko, yaatal ko, fu ne nga samp fa dara ngir nit ñi am xam-xam mën a jaamu Yàlla, waaye am xam-xam mën a liggéey ba jariñu, suñ borom taw feexa lañu, barab yi bokk ci. Ñun sant nañ Yàlla bu baax ci yow. Yàlla na soo fan gudd, Yàlla na nga wér, te na ko sarak yi, waaye ñu beral ci ak can Serigne Saliou sa moom, ndax xam nañu ne dem la jàppale ci liggéey bi. Ñu ngi ñaan suñ borom moom itam suñ borom defal ko ak wér ba fi mu la féete ci liggéeyab sëriñ bi mu mën koo wéyal ni mu ko bëggee. Waaye di xam ne rek barab bii li Sëriñ Moustapha wax danañ ko feddali, ñun mën nañoo waat ne ku fi jàng da nga am xam-xam, dana barkeel incha allah. Li ñaan rek kay mooy nga defe ko ni nga ko bëggee, nga tal ko ba defe ko ni nga ko bëggee. Ñun nag muy waa dëkk bi ak waa tund bi ak taalibe ak ñëpp fas yéene nekk sa ginnaaw, loo ñu wax ci jàpp ci liggéey bi danañu ko def incha allah. Sëñ Assane mi nga xam ne fan Sëñ Fallou Assane mi nga xam ne moo fi nekk fan yëpp xam nañ ko bu baax, jaloor yi muy wax santar Sëñ Mbàkke Buso, ku déglu rajo bi xam la fa génne da nga xam ne jàmbaar la. Kon moom su mënta ñëw jiite fii it na bokk ci ñu ko yor, ndax nag wóolu nañu xam-xamam, te it xam nañ ne ku bëgg lu baax la, ku teg boppam ci ak taalibe la, te dëkk bi moom ak taalibe rek moo fi dox. Ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw di la déglu suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, ci turu sëriñ bi sëriñ Cheikh Mbacke Ismaïla ak ci turu sëriñ Mamor mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi fi nekk. Ni ko sëriñ bi waxee léegi rek, njaboot sëriñ Mor Jaara gi fi nekk gépp ñu ngi fi, ànd ko taalibe bi ak mbokk yi. Waxtu wi daa xat, Waaye ñu ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, di sàkko nag nga ñaanal ñu te ñaanal njaboot gi ba yéen ñu am ci dëkk bi ak liggéey bii nga sumb ñu ma ànd ko yàggale ko. Waaleykum salaam wa rahmatullah.